Jàngeen jëf, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, mu nekk ab nouvelle bu neex neex, xibaar boo xam ne dina neex patriote yi, ndax kat kii nga xam ne moo di Babacar Touré Kewoulo, ñu gën koo xam muy def ay révélation, nekk ab journaliste. Moom nag moo daal di am doom, daal di koy tuddee ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Mu nekk nag démb si samedi wi. Moom Babacar Touré Kewoulo dafa am doom bu góor, jël tur bi nag daal di koy tuddee ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Mu fekk ko fële sa kaso ba. Mu nekk nouvelle boo xam ne, xibaar boo xam ne dina fekk Ousmane Sonko sa kaso ba, waaye dina nekk xibaar bu neex a neex a neex, te dina neex tamit ñi nga xam ne ñoo di patriote yi, ndax kat nag moom mi di Ousmane Sonko dañ ko tuddee li nga xam ne moo di doom. Nekkul nag lu bees, ndax Ousmane Sonko yaakaar naa bi mooy yeneen ay yooni yoon ñu koy tuddee li nga xam ne nag moo di doom, moom Ousmane Sonko. Mu nekk ay nouvelles yoo xam ne daal dina neex lool patriote yi béggee Ousmane.